Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la samedi 27 septembre 2025, ñu ngi nuyu bokk yëpp bu baax. Léegi ministre des affaires étrangères wu ñeenti réew yi di Chine, Pakistan, Iran, Russie, ñoom doon nañu amal benn réunion di ci waxtaan ci li jëm ci mbiri Afghanistan yi. Ñoom kii foofu ci États-Unis dañ ko doon defee nag, ndax jamono yi yëpp ñu ngi ci assemblée générale bu Nations Unies, comme ngeen ko xamee. Ñu bare bari day xew ci biir, ñu bare bari dañ ci profité di ci def yenn yi. Léegi nag ñu doon amal ab réunion di ci waxtaan ci lu jëm ci naka la ñuy def bay xeex wàllum terrorisme moo foofu ak fexe jàppal aide humanitaire, jàppal leen ci wàllum développement économique waa Afghanistan. Nga xamante ne Lavrov sax mooy wax ne jàpp naa ne seen région boobu bépp dañoo war a coopérer, daal di lëkkaloo, su ko defee stabilité daal di mën a am foofu ci Afghanistan. Moo tax mu woo ay naataangoom pour ñu gën a coopérer, pour ñu mën a jàmmarloog défi sécuritaire ak économique yi nga xamante si ni, wala jafe-jafe sécurité ak jafe-jafe économique yi nga xamante si ni Afghanistan doo koy jànkoonteel. Dañu noppee tamit, ñoom kilifa yi wax nañ ne tamit d'accorduñ ci ay base militaire nekk foofu ci Afghanistan wala foofu ci seen région boobu di bàyyi ko ci benn réew. Xëy na américains yi lañ bëgg a waxal, ndax ci seen communiqué bi ñu ngi wax ne dañoo war a respecter l'indépendance Afghanistan ak intégrité réewam ak yooyu nangam nangam. Lii sax xanaa Chine moo ci war a gën a sonn moom, ndax gis ngeen américain yi keroog ñoom dañ ko tudd directement. Trump bi muy wax li tax ñu soxla ba base bi, tudd na Chine directement. Moo tax ñoom xam naa bokk na ci ñi gën a am intérêt ci seen lëkkaloo gi war a dox, ndax moom bokk na ci ñi gën a tax. Am na sax yeneen, waaye nag moom bokk na ci ñi tax américains yi bëgg a delluwaat foofu. Moo tax sax ñoom waa Chinois yi wax nañ ne comme ñoom ñoo dëkk ak Afghanistan, ñoom seen dëkkandoo la ñoo, moo tax ñoom ñu ne pare nañ pour continuer di coopérer ak ñoom ci mboolem parti yëpp nag pour jàppale leen ak naka la ñuy def ba dafa jàmm, di fexe ba jàmm am foofu ci Afghanistan, ñu dellu defaraat réew ma. Loolu moom Chine dañ leen ci jàppale pour ñu defar ko, pour ñu defaraat seenu réew. Nga xam ne moom daal ci gàttal rek, Iran, Russie, Chine, Pakistan ñoom ànduñ, d'accorduñ ci États-Unis di dellu si waat foofu ci Afghanistan. Ci gàttal loolu moom bettul kenn moom, loolu mooy teewaayu loolu moom buñ ne ñi ànduñ ci moom du bett, du leen bett, warut a bett kenn boobu. Teewul nag ñoom Pakistan moom, Afghanistan ak Pakistan gi am na ci ay yenn détails yoo xamante si ni da ci xaw a am jafe-jafe ba tey. Xam nga ñoom tamit ñoo frontière ba tey. Pakistan bokk na ci réew yi frontière ak Afghanistan, nga xam ne surtout affaire nit ñooñu di yor ngànnaay, xëy na dañ ci ñëw léegi sax, ndax dafa kii nañ leen, am na ñu ci rayati. Yooyu bokk na ci gën a nu mu tuddati. Te sànq sax maa ngi dégg gouvernement Afghanistan bi di tuumal waa Pakistan, di wax ne ñoom am na lenn ci marchandise yoo xamante si ni dafa war a jaar ci frontière Pakistan bi war a ñëw foofu ci Afghanistan. Am na ci leen marchandise yoo xamante si ni ko waa Pakistan ni dañ koy gàllankoor, dañuy gàllankoor marchandise yooyu, ndax dañ leen ci teg ay mbir yoo xamante si ni li ci jublu rek mooy fexe ba gàllankoor alal jooju nga xamante si ni moom mooy bàyyi ko foofu ci Afghanistan di dem foofu ca Pakistan. Ba ci sax marchandise yoo xamante si ni dafa bàyyi ko foofu ca Afghanistan war a jëm foofu ca Pakistan, waaye nag gouvernement pakistanais bi moom mayut ñooñu di dugal marchandise boobu seen réew. Waaye xëy na nag yooyu yëpp mën naa am li koy waral mooy xam naa jafe-jafe sécurité yi nga xamante si ni moom la réew moom lañ seq rek. Ndax gis ngeen taliban yi dëkk foofu ca Pakistan moom, nga xam dañoo sonal nguur ko trop, dañoo sonal nguur ko trop. Léegi nag ñee dañoo jàpp ne Afghanistan foofu lañuy, maanaam dañ leen ciy jàppalewul ci xeex bi, foofu la ñuy nekk nos li ñuy nos, dugg seen territoire Pakistan, def li daal di def seeni attaque. Waa Grande-Bretagne am nañ seen benn journal, yaakaar naa sax indépendante la, ñu bind lu mel noonu, di wane ay mbir daal yoo xamante si ni ay document confidentiel yoo xamante si ni dañoo wax ne rek li muy wane mooy waa Russie ñoom dañuy jàppale Chine pour ñu préparer, ñu nekk pour ñu préparer noo xamante si ni noonu lañuy xeexee pour songu waa Taïwan. Nee nañ waa Russie expérience bi nga xamante si ni am nañ ko, nga xamante si ni ci guerre Ukraine ba xëy na lu mel noonu. Waaye nag ñaari mbir yi bokk, ndax Taïwan fi ñu toll nii ab île la boo dee xool, te bu dee Russie ak Ukraine moom mën ngaa jaar ci suuf si. Am nañu géej gu ñu seq nag moom, waaye daanaka mën ngaa wax ne suuf suufa leen lëkkale rek. En tout cas daal nee nañ gars yi da leen di kii, dañ leen bëgg a atte Chinois yi, kii entraîné bokk tàggat leen Chinois yi pour nag ci lu jëm ci buñ bëggee song Taïwan ni ñu def ba song ko. Nee na nag entraînement yi, tàggat googu nag bokk na ci ay préparation yoo xamante ne pour def ay bombardement aérien wala yooyu. Nee nañ nag li tax loolu Russie bëgg a tàggat gars yi pour ñu def loolu, liñ ciy jublu rek mooy attention bi nga xamante si ni moom bàyyi wala boog bàyyi xel gi nga xamante si ni nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel guerram bi muy def foofu ci Ukraine. Su ko defee laneen xew loo xamante si ni day tax Russie, day tax gars yi àdduna bi dootuñ bàyyeeti xel li Russie def foofu ci Ukraine. Loolu tax Russie bëgg a def loolu. Loolu la journalu anglais bi wax. Waaye nag Russie moom boog Chine, est-ce que dana gaaw a song Taïwan? Bu ko gaawee song de moo may bett moom, waaye bu gaaw di song du ma bett, ndax moom fi mu toll nii dafa nekk ci guerre commerciale boo xamante si ni da ciy nekk rek ak waa États-Unis. Bés bu ñu xëyee xëy rek song Taïwan, mën na leen yàqal lu bari. Loolu moom yaakaar naa dañ koy calculaale. Lu nekk nag léeg-léeg dañ ko ciy dégg, léeg-léeg sax da ngay dégg ay ñuy wax naan am na responsable américain, ay kilifa yu mag yu nekk foofu ci Amérique yi wax naan président Chine bi dafa digal armée ba ne nañ préparé guerre bu Taïwan bi, ndax jàpp nañ ne 2027 buñ ci duggee rek dañuy song Taïwan. Yooyu yëpp ay wax la rek, waaye gisaguñ lu koy wane daal. Man naa am tamit loolu am, waaye man dama ko yaakaarul rek. Waaye àdduna bi li ci changé dafa bari. Diggante daaw ak ren rek li fi changé dafa bari. Fi mu toll nii kon nag diggante ren ak déwén lu bare bari mën na fee changé. Ndax daaw ci heure bii rek ku leen waxoon ne Israël dana fi song Iran, song gu méttee méttee par reyal ko ay kilifa yu mag a mag, ku la waxoon loolu doog ga moom song ko ba rey ci bare ñu bare bari foofu ca Iran. Iran dana fayu fayu, ku la waxoon ne tamit Iran dana fayu ci même année bi Israël dana def loolu, Iran fayu fayu koo xamante si ni dana tax Israël di woote ne dafa bëgg guerre bi jeex, daanaka doo ko bàyyi xel moom. Ngay li ngay doon suuraal jàpp na xëy na dañuy cokkaasante yooyu rek. Waa NBC News ñoom dañoo bind daal di wax ne fi ñu toll nii responsable militaire yu Amérique yu mag ñoom fi ñu toll nii ñu ngi étudier ay option pour def ay frappe foofu ci biir Venezuela. Xam nga jamono yi yëpp seen frappe yooyu ci géej gi lañ koy def noonu, waaye fi ñu toll nii loolu la ñuy xalaat. Xam nga bërki démb, xawma bërki démb bi may lire information yi, gis naa fuñ bindee wax ne seen ministre de la défense bi bu Amérique bi woo na général yu bari ak kilifa yu mag a mag yu mag yi jiite yi nekk foofu ci Pentagone, ministère de la défense bi ba mañ na 800 général ak kilifa pour benn réunion, waaye nag waxuñ lu leen di doyee. Loolu moom daa njëkkoon a liir. Kon nag boo moytuwut, xam naa boo moytuwut kon frappe yi yiñ bëgg a def ci Venezuela, boo moytuwut moo la ministre bu doyee général yooyu. Waaye nag ñoom ñu ngi xalaat loolu, waaye nag ba fi mu toll nii Trump décidé gul dara. En tout cas lu mel nii moom ba ñu ko waxee ci affaire Iran bi, naan Amérique mën naa mu def ay frappe foofu ca Iran, Ci jamonoy guerre beeg Israël boobu defoon nañ ko moom. Ci buñ tegee tuuti ci la Amérique def ay frappe foofu ca biir Iran. Kon daal mi ngi noonu, nee nañu américains yi bëgg nañoo def seeni pexe ba def ay frappe foofu ca kii, waaye nag Trump doonte décidé gu dara. Nee nañ nag fi ñu toll nii ña ngi cee amal ay plan di ci discuter. Li ci ëpp nag daanaka comme li Israël, façon bi Israël doon doxal rek bi guerre bi soo commencé diggante ak Iran, mooy premier jour bi nga xamante si nii bu guerre bi yemoon foofu moom da ngay wax ne Israël a gagné moom, waaye fan la ci toppaat lépp moom ci nga xamee ne dañ ko lapp-lapp yu métti. Mais premier jour bi mu bettee Iran rek, xëy na noonu moo ko doxalee woon, noonu la Amérique bëgg a doxalee. Waaye nag li ñu wute mooy Israël, Iran bi leen ni bi ñu xeex ak Israël, li ëpp ci drone yi nga xamante si ni moom lañ dóor ci appartement yi nga xamante si ni moom la kilifa yooyu nekkoon ak bâtiment yi nekkoon ca biir Iran la bàyyi ko moom. Ci biir Iran fa la ko Mossad yoroon, nga xam ne sax après ci biir guerre bi gis ngeen ak guerre bi jeexee, service sécurité yu Iran yi dugg ci ay appartement yu baree bari ba nangu ay drone yu baree bari, ba jàpp nañ ci tamit lu baree bari. Léegi nag façon yooyu mooy utiliser ay fii nag, xëy na nag bii mën naa bu ñu utiliser ay drone foofa ca biir foofu ñu nekk dañ koy lancé, xëy na mu wuti Venezuela. Waaye daal nee nañ bëgg nañ, bokk na ci li ñuy jàngat mooy jël ay drone yoo xamante si ñi ciy ciblé mooy ay membre ak ay kilifa yi nga xamante si ni ñoom américains yi dañoo jàpp ne bokk nañ ay ñi nga xamante si ni ay kilifa la, ñoom ñooy jiite groupe yi rawale drogue beeg yooyu. Ba noppi ñooñ bëgg nañ leen ciblé tamit sànn bërëb yi nga xamante si ni fa la drogue ba nekk ak yooyu. Ba noppi ñoom ci seen wax ñu wax ndax ka nee nañ dañoo jàpp ne kilifa Venezuela gi defut li nga xamante si ni moom la war a def pour arrêter drogue bi nga xamante si ni day génn ci am réewam. Xam nga lii ci monde boo xamante si ni, àdduna boo xamante si ni lu normal la. Fi mu toll nii ñii dañu tàmm seen affaire banditisme yi ba yow fi mu toll nii sax ni mu war a garaawee ci yow doo du garaawee ci yow. Bu nee la, voilà, bu nee la Amérique yi waaj a dóor Venezuela, ñu ngay teg ay pexe, waaye te moom décidé gul lu dara. Loolu fi mu toll nii du garaaw ci yow. Alors que fi ñuy xool buñ ko defoon ñun suñ réew mi, wala sax suñ réew mi amoon doole, suñ dëkkandoo yi, benn ci suñ dëkkandoo yi mu ne dana fa def ay frappe, loolu nag automatiquement moom da nga xam ne lii jaaduwul, waaye doy na war. Ñun moom Yàlla Yàlla musul ci yooyu rek. Banditisme gi nga xamante si nii moom la gaa yi def moom doy na war. Moo tax ñëpp war a wuti doole moom. Fii ku fi amul doole kenn du la respecté.
Venezuela ñoom jàmbaar lañ, waaye bu ñu amoon yenn doole yi comme yenn réew yu mag yi am, Amérique yenn yi du ko xalaat sax, ñemewu ko. Tey waa NBC ñoom dañoo bind daal di wax ne am na ci ay waxtaan yoo xamante si ni américains yi ak waa Venezuela ñu ngi koy seq ci jamono yi nag, waaye ci ay médiateurs yu nekk ay foofa ca Moyen-Orient bi ñooñ lañ koy jaaral. Ba sax NBC wax nañ ne am na ci genn kilifa ku mag bokk ci l'administration Trump bi bu leen xamal ne boo wax ne bu leen xamal ne Nicolas Maduro mi jiite Venezuela wax na médiateur yooyu ne leen moom mën naa dana nangoo bàyyi yenn yum jàppoon, su ko defee rek, su ko defee ñu mën koo bàyyi mu continuer des ci pouvoir bi. Am na yum nangoo bàyyi daal, su ko defee gars yi bañ koo laal, mu continuer des ci pouvoir bi. Waaye nag dañoo wax ne responsable boobu moom waxut maanaam lan la wax ne nangu na koo bàyyee gars yi pour ñu mën koo bàyyi moom. Kii nag moom ay allié moom waruñ koo seetaan moom, donte nag ñu ngi ci ay xeex ay riis ak yooyu moom ñu koy xeex nag. Xam naa moom bu ko gaa yi daaneele Venezuela moom gaa yi dootuñ fa am liñ bëgg. Ay nga xam ne kii ay xarit ay Iran la gaa yi ay riis yi ñu ko seetaanee moom ba gaa yi ne dañ ko fay jëlee moom Venezuela moom mën nañ cee bañ a gaaw a jotaat.
Kii waa Iran Seen ministre des affaires étrangères bu seen ministère des affaires étrangères bu convoqué nañ réew kii ambassadeur yi troïka Europe yooyu, ñu ngi leen woo, nga xamante si ni fii ak ay waxtu rek moo ci des pour sanction yi ñu tegoon ci kaw waa Iran te mu jeex, dañ koy activé waat, ndax bañ koy tëgg ci lu mel noonu lañ ko ci yoon, ndax dañoo waxoon ne bu kiyut négociation boobu tiirut dañ koy gis. Ngeen démb sax waa Siin ak Russie ñoom doon nañ yóbbu woon nañ benn résolution foofu ci conseil sécurité pour l'ONU bi pour ñu voté ko, yoo xamante si ni day reporté sanction yi nga xamante si ni moom lañu war a tegaat ci kaw waa Iran, da koy reporté, su ko defee ñu daal di mën a waxtaan ba solution mën a am, waaye loolu mujjut jàll. Léegi nag loolu tax sax ministre Iran bi, ministre des affaires étrangères bi, mbir mi jeexee, moom Abbas Araghchi dafa wax ne waa États-Unis ñoom dañoo wor démocratie, réewi Europe yi nag ñoom dañoo suul démocratie ñoom par benn yoon. Daal di wax ne ñoom waa Iran yi nga xamante si ni dëppoo woon nañ ci accord nucléaire yi, ñoom musuñ bàyyi wuñ ko, dañ ko respecté. Engagement yi nga xamante si ni jëloon nañ ko tamit ak l'agence internationale de l'énergie atomique, loolu tamit dañ koo respecté. Ñoom def nañ fi ñu toll nii lu mat juróomi jotaay yoo xamante si ni def nañ ko pour négocier, waaye avant ñi amal juróom benneel ba ci la leen l'unité wu Israël bi ci jàppale ak Amérique daal leen daal di attaqué seen centrale nucléaire yi, au lieu que ñuy aw ci yoon diplomatie, waaye ñoom loolu lañ léeg-léeg Europe ñoom dañoo mujj daal di defaat lii. Président Iran moom ma ngay wax naan xaw ma ñoom waa Iran ñoom amuñ yéene génn ci non prolifération arme nucléaire yi nga xamante ne moom lañ nekkoon. Nee nañ loolu moom duñu ci génn, amuñ yéene génne ci loolu wax après sanction yooyu nga xamante si ni après li xew foofu ci Nations Unies rek, moom loolu la génn daal di wax. Mu daal di wax ne Iran ñoom duñ mas a dox mukk pour di jéem am arme nucléaire. Mu daal di wax ne ñoom pare nañ nag pour wane lépp mu leer nañ ci lu jëm ci uranium bi nga xamante si nii ñoom Iran moom lañ yor, ñoom pare nañ pour wane lépp. Monsieur Pezeshkian moom moo wax loolu nag. Seen discours yooyu moo tax moom man réformateur yu Iran yi moom neexuñ ma moom, seen réformateur yi moom neexuñ ma, ndax ñoom seen xalaat yi moo tax. Léegi nag am na média yoo xam ne ambassadeur yi réew yi tureekaay, loolu sànq moom la bëggoon a fàtte ko, muy Allemagne, France ak Grande-Bretagne, seen ambassadeurs yi Iran convoqué nañ leen pour discuter, pour wax ak ñoom après loolu nga xamante si ni moom lañ def foofu ci conseil sécurité bu l'ONU bi, ndax dañoo jàpp ne réew yooyu mesures yooyu nga xamante si ni moom lañ jël, moom lañ def contre Iran, du yëfi kilifa. Seen gouvernement bi ñoo bëgg ay négocier, réformateur yi fa nekk ñoo bëgg ay affaire négociation, waaye ñëpp xamoon nañ ne moom li ñu bëgg ñii duñ leen ko defal. Xëy na sax ñoom mën naa am xam nañ ko, dañoo xaw a xorom rek, waaye moom loolu moom ajuwul ngay am expert di dara. Yëf yi moom information yi boo ko di topp rek tuuti rek, di déglu seen discours yi, di ko jàngat, da nga xam fi yëf yi jëm. Kon nag loolu moom ajuwul sax ngay nekk ay expert ci wàllum analyse ak yooyu. Man mi nga xam duma dara sax moom xamoon naa ne fii la yëf yi jëm. Donald Trump moom nga xamante si ni coupe du monde bi football bi nga xamante si ni ñoom waa États-Unis ak Canada ak Mexique ñoom ñoo ko seq, ñoo koy organiser déwén incha allah 2026. Entre parenthèses sax xëy na waxuma ko woon. Fan yi moom waa UEFA ñi yor footballu Europe bi, ñoom nee nañ fi mu toll nii danañ xool naka la ba ñoom fi mu toll nii dañoo bëgg a suspendre. Xëy na mën naa am danañ ko voté, te buñ ko dee voté ji dana jàll moom, ndax instant ñi ko contre dafa bari. Gis ngeen sax fan yi Benjamin Netanyahu bi muy discours Foofa ca kiiwu Nations Unies bi, daanaka ña fa des bëriwut. Waa salle bépp ay benn benn nit ñoo fa des, dañoo génn bàyyi ko, nga xam ne nangu ñoo toog sax déglu discours am. Àdduna bi nag ñoom fépp noonu lañ fi mel. UEFA ñoom ñooñu fi ñu toll nii dañoo bëgg a xool naka la ñuy suspendre, génne waa Israël, ndax gis ngeen Russie ñoom dañ ne prib dib rek daanaka ñoom ñu génne ko, ñu génne ko ci foofu. Noonu la ñu waroon def Israël, waaye defuñ ko, defuñ ko. Fi ñu toll nii nag moom nee nañ ñu ngi koy xalaat moom, xëy na jëlaguñ décision bi, waaye ñu ngi koy xalaat, te buñ ko dee xalaat ba motul dañ koy voté ñoom ci seen biir. Waaw, li ma doon wax rek, moom Trump wax na ne am na ak tiitaange daal ci lu jëm ci situation sécurité ci lay jëm ci li yenn ville yi américain yi nga xamante si ni ñoom tànn nañ leen pour ñu bokk ci ñiy dalal moom moomu di Coupe du monde 2026 bi. Loolu moom bettul kenn moom Trump moom nee na daal am na ci tiitaange moom, am na ci tiitaange ci wàllum sécurité ci yenn ville yi nga xamante si ni ñoom ñooy kii, ñoom ñooy dalal Coupe du monde bi. Ba noppi moom Trump mu daal di wax ne léegi nag am na ci yenn, mën nañoo jël ay yenn villes yi daal koy changé bu fekkee gis nañ ne villes yooyu dafa nekk lu danger trop pour yëf yi am fa, mën nañoo changé ville yooyu. Baax na, jërë ngeen jëf.